Jërë ngeen jëf. Macky Sall borom ñaari mandat yeeg buña, L'Observateur ne nañu joxe na ay explication ci tuxal gi mu tuxal élection présidentielle ak fa mu ko teg. Ubbil yéenekaay bi ci ndajem conseil des ministres gi ñu doon lam-laamee démb ndax dana amam du am te ñu mujj ko amal ci ngoon gi. Fa la waxee moom président Macky Sall ne ñi yaakaar ni nguur moom a yitteel ba tax ma dàq wote yu jum nañu. Su ma bëggoon a ngoy ci pouvoir bi, am na ay yoon yu bari yu ma ko mën a jaare. Mu ne bi may wàññi sama mandat di ko jële ci 7 ans di ko yóbbu ci 5 ans, amul dara wala kenn ku ma ci forcé. Ba may taxaw naan du ma def troisième mandat, kenn saxalu ma woon suukar te mënoon naa ko def. Li mu def mu di toxal woote yi waroon am 25 février yóbbu ko 15 décembre, président Macky Sall nee na da ko def en toute responsabilité. Devoir moral la, wareef la ci moom bu fiy jógee mu bàyyi fi koo xam ne ci anam yu leer ci lañ ko fi tege. Macky Sall ne dafa gis ne dàq woote yi mooy li gën ci réew mi ba keroog condition yëpp di jàppande ñuy soog a organiser élection yi. Mu dolli ci ne mënutoon a toog di xaar Assemblée nationale ndax délai bi du ko ko may. Yéenekaay bi di L'Observateur nañu ba mu ca noppee ca la sant Amadou Ba akub gouvernement ñu def seen kemtalay kàttan ba bu ñu yeggee ci date bi ñu war a organiser élection yi lépp jàppandi ba ñu mën ko def ci anam mucc ayib. Soleil national nañu moom président national dellu na dëggalaat démb la mu waxoon, mu di élection présidentielle yi am ci réew mi du ca bokk. Dellu na fay féddali, maanaam renouveler confiance am kii di Amadou Ba. Libération nañu Macky Sall fa mu taxawoon buusewu fa lu toll ne lii dee ci we donte coow leeg mbambuli ñoo ngi bàyyee ko fu nekk, muy ci réew mi ak ci bitim réew, terewul élection présidentielle yi moom beneen datati rek, waaye datu 25 février bi moom tuxu na tifaaxan. Le Témoin mel ni ko naan ñu réeroo gi ñu doon joxt ci diggante président Macky Sall ak premier ministre am Amadou Ba, réeroo go amu ca, ndax démb rek ba ñuy def ndajem conseil des ministres, moom Macky Sall renouvelé waat na fa confiance bi mu am ci Amadou Ba. Les Échos bind ne Macky Sall ak Amadou Ba tey la ñu gën a mel ne mburoog soow. Journal bi boole kook photo bopp ñoom ñaara ca nekk di ree bay xoolante. Les Échos nañu président Macky Sall nee na Amadou Ba confiance bi ma amoon ci yow dara jugu ci. Amadou Ba moom it delloo ko wax ju neex ja ba di ko wax ne sama loyauté ci yow tey la gën a dëgër. Dogal bi nga jëlit keroog 3 fan ci weeru février mu jëm ci toxal datu wote yi, ànd naa ci décision ba. Journal Tribune gis ne naxante am na ci seen diggante, ne ak li fi jaar yëpp terewul ku nekk ci ñoom naan sa morom doy nga ma. Bés bi Le Jour nañu Macky Sall décrispation la bëgg, muy ci coow li juddu ci réew mi gannaaw ba mu reporté wote yi, di ñaaxo ñaaxo yu ñu dafa am diggam ak Amadou Ba, di ñi ñu tëj ci kaso yi, ba ci dialogue bi mu fi junjoon. Dialogue boobee mu di waxtaan yu bëgg a wote, journal L'As moom la xëy ba di ñu xamal leen njiitu réew mi Macky Sall ubbi na ay yoon ngir ñu toog waxtaani réew mi. Enquête dina kay nañu moo taxit ma ngay manœuvrer lu rëy di nasaka nocci ngir dalal dënn yi, rawatina ci géopolitique bi. Engagé wu na ci lépp lu mën a indi jàmm ak dal ci réew mi. Dialogue bi mu bëgg a woote, enquête dina kay mi ngi laaj ñan ñoo cay wuj. Source ne ko loolooy laaj bi nag, ndax candidat yi waroon a bokk ci élection yi, donte reporté nañu élection yi taxul ñu tekki seen jaaj. Nee nañu élection yi dina am ci réew mi ca date ba ñu ko jàpp, ba moo waral ñoom candidat yi ñoo ngay wéyal seenub campagne. Tribune jëlaat kàddu gi di ñu wax ci xëtamu njëkk ne candidat yi fare ci opposition bi li ñu fas yéene mooy njattanteeg Macky Sall ngir mu dellu gannaaw. Vox Populi nañu mer ba futt la ñu def, boole ceekit di dànkaaf. Thierno Alassane Sall borom République des valeurs di ñu xamal ci xët mu njëkk Vox Populi ne ñi ñu ko séqal seeni pexe yépp mooy seet nu ñuy fexele. Li ñu bëgg mooy jële fi Conseil constitutionnel teg fi Cour constitutionnel. FC 25 Le Quotidien nee nañu mooy club bu yees bi candidat yi ci opposition bi taxawal ngir taxaw xeex tuxal gi ñu bëgg a tuxal date élection yi. Kenn ci candidat yi taxawal FC 25 di Aliou Mamadou Dia bu PUR mi ngi ñu wax ci xët mu njëkk journal L'Info ne Macky Sall au lieu mu doon gardien de la constitution, waaye wan na àdduna bi yépp ne mooy gardien de la confusion. Macky Sall nguuram jeex na. Ay kàddu la yu ñu gis ci xët mu njëkk Walf Quotidien, mu di kàddu yu mu jëlee ci xalifa général bu Léona Niassène di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass. Serigne bi nee na fa soxlaatuñu Macky Sall, doyal nañu ci moom sëkk, na dem te bañ a yàq avenir am. Yéenekaay bi nañu moom Serigne bi ñaawlu na it li ñu teg ci kaw groupe Walfadjri, mu di licence am bi ñu nangu. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu Léona Niassène, nee na Moussa Bocar Thiam, ministre de la communication, na delloo waa Walfadjri seenub licence nu mu gën a gaawe, lu ko mooy du ko jikk. Maître Moussa Bocar Thiam, ministre de la communication, tur wi ko journal yi xëy àndandoo tudde mooy avocat bi solo robu avocat njuumali. Moussa Bocar Thiam, l'avocat du monstre. Éditorial bi mi ngi ci xët mu njëkk Walf Quotidien, ci xët mu njëkk Le Quotidien, Enquête, Témoin, Les Échos, Sud Quotidien, Vox Populi, Source A, Libération, La Sénégal, Tribune, Direct News, Journal L'Info, Bës Bi Le Jour ak L'Observateur.
8 heures yeeg RFM, licence Walfadjri ak ñoddiwaat gi moo waral yëglug mbootaayug presse bu Sénégal yu bari daanaka ànd maase ñoom yooyu mbootaay yëpp sàkku ci monsieur le ministre Moussa Bocar Thiam mu delluwaat ginnaaw ci dogal boobee, ndax jàppuñ ne gone goo war a yiir yow sa bopp waroo ko rey ci gàttal. Lew na ñasee di yëglu ak xalifa bu tedd ba fa di sàkku ci Moussa Bocar Thiam, rawatina président Sall ci boppam, ñu joxewaat na mu gën a gaawee licence bi Walfadjri télévision. Xibaar yi bokk na ci conseil des ministres dem ak président Sall, kàddu yëm fa yëkkati bokk na ca feddali kóoluteem ci Amadou Ba ne premier ministre ak mbooleem gouvernement am. Dellu na sàkku ci ñoom it ñu def seen kéem kàttan ba élection yi nu dëgmal lépp daal di yemb jaar ci yoon. Lu jëm ci réew mi nag ak tolluwaay, sàkku na ci ministre bu ñu dénk wàllu justice mu jëmmal yéene bi mu am moom jiit réew mi ngir kon ak dal ak it ak juboo ci bépp fànn. Dal googe sàkku na ci ministre de la justice mu taxaw ca ba lépp lu koy jëmmal, maanaam Matérialisé. Ay junni junni hectare yu nar a rëccee seeni yoxo waral baykat yi ca zone des Niayes, muy Jandeer di Kayaar, yëglu. Bu nu sañoon daal ñu baleen ak suuf soosé ñu bëgg a jox ab société bu yëngu ci wàllu wërëm zircon. Ci wàllu bi it, ñàmbeeg pataas fay bëgg a yàqu. Xam naa xaaj Njaga Sekk yëgul loolu. Ñoom nag ñàkkum ndox baykat yooyee moo leen tiital. Bu nu sañoon daal kilifa yi jàpp ci ba seen mbay moomee ñu yëngu, moo xam pataas bi la, ñàmbi gi ak lii di wàllug Abdou Thiam, loolu di ànd ak suppu kànje, nu mu tudd, voilà, kànje. Ñu yendu ak jàmm. Ci kanam tuuti, penco gi RFM, dinañ dalal Sidi Gassama bu jiite bànqaasu Amnesty Sénégal, waaye it Babacar Ba bi jiite Forum du Justiciable. Wàllu yoon ak jàmm joojee njiitu réew mi woote lanu bëgg a càmbar, waxtaane ak it nees mën a def daal ba mu jëmm. Loolu nag faw ñu bari dimbali ko ci moom njiitu réew mi. Bokk na ca xale yi ñu ramaasaale ci coow ya fi woon ci kaso bi, seeni waayjur jaaxle lool ca xëy na defuñu dara, ak yeneen ak yeneen. Loolu lépp ñuy xool daal anam yi nu mën a fexee ba yëf yi gindiku am ci réew mi, xol yi wiñaaru gën a yaatuwaat.
Kon Karim Wade, soo xoolee charte réew mi, nga xool article 28 de la Constitution, Karim Wade dafa war a bokk ci élection yi te dañ koo dindi. Élection boo xam ne dañuy dindi ñi warta bokk, ñi war a bokk, dugal ñi warta bokk, élection boobu violé nañu déjà la Constitution.
Mais Karim Wade moomu Karim Wade moomu la ñuy toppee Rose Wardini, est-ce que war nañu ko mën a toppee en 2019?
Violé nañu le principe Violé nañu le principe d'égalité devant le suffrage, violé nañu le principe d'égalité des citoyens. Man Karim Wade, li ma gën a metti ci at sama àddina, Karim Wade dama ko teg. Mais bu dëgg jotee da nga koy wax. Dañu ne le jour du scrutin, article 28 dafa ne le jour du scrutin, vous devez être de nationalité exclusivement sénégalaise. Le jour du scrutin, le jour du scrutin, et au moment où le Conseil constitutionnel statuait, Karim Wade était citoyen exclusivement sénégalais. Loolu dafa leer. Waaye léegi président.
Léegi fi ñuy jaanelee, Jules, parce que waxtu bi jot na, mais parce que bokk nañ Alaaji Assane mii di xëcc sama nopp yi, man, yow ak moom ak Souleymane ak ñeneen. Walfadjri giñ tëj, 2 secondes.
Waaw, mais xam nga président dafa nekk ak ay nit ñu nga xam ne dimbali wuñ ko. Walfadjri buñ ko tëjee, luñ ciy gagné, luñ ciy am? Man d'accord uma woo naa, parce que ki fa ne sunu rakk la, sunu jarbaat la sax, parce que on l'a vu grandir. Woo naa ko, wax ko li ma koy wax, nee naa ko yow bu sa papa doon def ni yow doo fi fekk Walfadjri. Wax naa ko ko. Mais tëj Walf, président dafa war a nekk ak nit ñoo xam ni seen bopp yi dafa fees ba noppi, seen xel yi, xol yi yaatu.
Jërëjëf Souleymane Jules Diop.
Walfadjri, mais je veux rassurer les Sénégalais, Walfadjri kenn mënu ko tëj définitivement.
Licence bi dinañ leen ko delloo.
Mais nécessairement, bu ñu ko delloowul, keneen delloo ko, ñun ñu delloo ko moo gën.
Jërëjëf Souleymane Jules Diop, jërëjëf mbokk yi, di jégalu ci tardement bi, di ziar soxna naata, jaajëf.
Yéen a ko doon xaar, egsi na. Soumari.com biir Saloum, waaw, Kaolack ak li ko wër. À partir du dimanche 18 février, mën ngeen di def seen achat à notre nouveau showroom situé en face du restaurant Bluebird. Lépp lu ngeen soxla si suñuy produit di ngeen ko fa fekk ngir bégal leen ci bésu ouverture bi. Indil nañ leen promo bu neex a neex: téléviseur 32 pouces à 54 900 francs CFA, téléviseur 43 pouces à 91 000 francs CFA, Infinix Hot 40i 128 giga RAM 4 à 58 800 francs CFA. Bonus bi nag mooy Realme C30S 64 giga RAM 3 bi ci 36 900 francs CFA dong. Ah, bu leen ko kenn nettali. Yéen revendeurs yi nekk Kaolack ak li ko wër tamit, Soumari.com indil na leen ay prix en gros yu amul fenn ci bépp produit électronique, électroménager, téléphone portable ak yeneen yeneen yeneen. Pour plus de renseignements, ngir bépp xibaar, woo leen ñu gaaw au 33 936 58 77 wala 76 450 76 46. Ak Soumari, jaay lu yomb saa su ne te wóor.
RFM Matin.
Vous avez besoin de caution sur des marchés publics ou privés? Adressez-vous à la SONAC. La SONAC SA vous accompagne dans l'obtention et la réalisation de tous vos contrats en délivrant tout type de garantie. Caution de soumission, caution d'avance de démarrage, caution de bonne exécution, caution de retenue de garantie, caution définitive, assurance décennale, tout risque chantier et responsabilité civile. Pour plus d'informations, appelez vite au 33 889 82 10 ou rendez-vous sur www.sonac.sn. La Sonac SA, membre du groupe Sonam Assurance, votre partenaire pour toute forme de garantie.
Entreprise régie par le code CIMA.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
8 heures jot ba tegal 4 minutes, ñu ngi jéggalu El Hadj Assane, bismillah. Mbiru Walfadjri gi ñu doon daanele moo tax.
Très nostalgique tey moom vraiment. Souleymane Jules Diop namoon nañu ko. Ah, fàttali na fi yu am solo jamonoy Cheikh Niass ak tànku neen yi, waaye jamonoy Babacar Fall. Ba ngay nekk xaw ma ban l'école gannaaw bawoo ba nga ñëw di seetaan maag Souleymane Niang ba ngay solal casque bi. Naan gannaaw nii ngeen di defee journal.
Dama la fan woon nag, mais bi ma duggee ci métier bi leen ndeke laa xam doo caaya.
Babacar Fall, mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi jégalu as lëf ci lii di tardé gi ñeel xibaaru 8 heures yeeg rajo Futurs Médias Walfadjri. Mbootaayu ko tasam xibaar yi daanaka yu réew mi yëpp ànd maase gis ne li ministre bi ñu dénk wàllu communication ci gàttal gouvernement bi def jëm ci ñoddiwaat lii di licence ab boobu télévision du lu jaadu. Te it ci gàttal lañu tënk seen bataaxal démb yooyu mbootaay mooy koo xam ni yaay ki ko war a yiir njaboote ko waroo doon ki koy rey. Moo waral ñu taxaw ànd ci xeex bi ngir kon Walfadjri jotaat ci boobu licence. Xalifa bu tedd bi ca Léona Niassène, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Niass, moom it naka noonu bu sañoon na mu gën a gaawee njiitu réew mi ci boppam daal di delloo Walfadjri signalam. Xibaar yi bokk na ci it moom président Sall démb ay kàddoom ci conseil des ministres daal dina féddali ak kóolute monsieur le premier ministre Amadou Ba lu jëm ci réew mi ak tolluwaay it wane na fa ak yéene ngir jàmm ak dal dellu si, ndax sàkku na sax ci ministre bi ñu dénk wàllu justice lu jëm ci yéeneem boobee ngir jàmm ak apaisement mu jëmmal ko. Moom ministre bi ñu dénk wàllu justice, ñenn ñi ñort ne du ñàkk xëy na ñenn ñi nu dugal ci xat-xat ci wàllu kaso ak yeneen, xëy na foofee buntu feeñ fa. Leneen ci xibaar ak RFM, junni junni hectares yoo xamante ni ñoom ñi yëngu ci wàllu mbay mi ci zone des Niayes di Jandeex Kayaar jaaxle lool. Dañu daal di jàpp ne daal dañ ko jox bo yooyu suuf ba société bu yëngu ci wàllu exploité zircon bi, te ñoom la muy jur ci ay xëy moo romb roppi fuuf loole société ba mën a jural askan wi ci wàllum xëy, moo waral seen ak yëglu. Abdou Thiam nekk ci technique bi digital geeg may sa mbay. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun. Rajo Futurs Médias ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Mbootaayu ko kër ak tasam xibaar yi Sénégal ànd maase ñaawlu rocci licence télévision Walfadjri. Waa CDEPS ca lañu, CRJRS, CORED, Appel, SYNPICS ak URAC, UNPJS naka noonu. Ñoom daal gis nañ ne kilifa gi Moussa Bocar Thiam la muy doxale mooy daanaka ci misaal ku ñu dénk nit nga war ko yiir, nga bëgg a faf jël bakkanam. Loolu nag ñoom jàppuñ ne lu war la, lu jaadu la. Kon li war mooy delloo Walfadjri na mu gën a gaawee boobu licence ci wàllu télévision. Seen ab bataaxal, Serigne Saliou Seck moo nu ko jàngal.
Licence Walf TV moom la ñu nangu. Maître Moussa Bocar Thiam mi ko def nag ub na làmb ji. Te itam nag ak jaaram ci département communication bi ñu ko dénk moom, mboolem taskatu xibaar dootu ko fàtte, ndax ay njombe képp la fi def. Dooree ko ca weeru juin atum 2023 bi nga xamee ni si dafa dog programme yu Walf TV ci diirub 30 fan di weeru lëmm. Moom Moussa Bocar Thiam di ministre bi ñu dénk wàllu communication, télécommunication ak numérique xaatim ko. Loolee metti woon mboolem kuy taskatu xibaar te nekk ci réew mi, ba tax ñu ko doon yebbi fépp seenu naqar ngir naqarlu ni nu bëgg a faagaagale liberté de la presse. Moonte de moom jëwrin ji jàngewu ca benn yoon, daanaka noppiku tëx la jox ñi doon ñaxtu. Bile yoon mu mel ni kuy ñëw di doggali doggali sax benn yoon, ndax licence ba ci boppam la nangu. Di lu jéggi dayoo, lu doy waar, loo xam ne bu dut lu garaaw ci ëttu tasukaayu xibaar, xawma lu mu doon. Kenn mësu koo dund ci diirub ati at yoo xam ne si taskatu xibaar yi danoo bay seen waar ci réew mi ba démocratie bi yegg si fi mu yegg si. Bu weesoo jëf ji mu def ni mu ñaawe ci ak déggin, li muy andi ci ay njeexintal moo gën a doy waar. Ay téeméeri borom kër ak seeni soxna yi nga xam ni ci ñoom lañ yaakaar, seeni tuut tànk, ba ci ñeneen ñi nga xam ni seeni mbokk képp lañ yaakaar ci ñoom, ñoomit yaakaar ci fi ñuy liggéeyee, nga xëy dog ko. Jëf ji benn ministre de la République képp moo ko def ngir lu neex benn doomu aadama. Sa taxawaay ci biléb secteur nag, monsieur le ministre, média yi nekk ci réewum Sénégal ak ñi ciy liggéeyee nekkaluñ fi kenn ci lenn, wala kenn amul maqaamam ñu nekkal la fi lu dul di wax li am. Ku bëgg a dégg dëgg nag, da ngay def dëgg, jéem a faagaagal ki nga xam ne si day jël xibaar bi wér fésal ko, ñépp dégg ko, ku nekk itam ak xalaat ba nga ca am, nga bëgg ko koo tere. Lii bu dul jaay doole ak ñaawteef lu mu taxawaay bii nga xam ne si nag daanaka képp kuy taskatu xibaar du luy andi ay saafara ci sa jàmbat. Sa taxawaay nag, yow mi gouvernement bi yebal ci bileb secteur, lajjite gu rëy lañ ko daal di jàppe ak ñàkk man. Groupe Walfadjri daanaka këru taskatu xibaar gu nekk ci réew mi di nga fa fekk ku fa jaar ca ña koy jiite. Terewul ñuy wéy di bay seen waar ci wàll wi.
Monsieur le ministre, déet neex na lool ngir wax lu neex ka la yónni, waaye déet day gën a neexe ca fa nga xamee ne siiw waaw lan fay séntu ci yow, te sa déet joojee nekk liy dëgg ak liy jariñ. Te nag réew mi soxla na lu ni mel. Li moo tax ba li nga def bu weesoo ñay liggéey ca Walfadjri, nga lor leen, loraale itam ay junniy doomu aadama yi nga xam ne si Walf TV képp lañu taamu woon ngir xool la leen yitteel. Jàppal ni amul benn réew mu am démocratie te amul liberté de presse, te journaliste ya bàyyiwuñ leen ñuy dajale seeni xibaar, càmbar ko ba noppi fésal ko askan wi jote ji. Su ko defee nag, ku nekk yaa xool na nga koy jànge. Li yoon rek moo di nan koy defee, mu di respecter éthique ak déontologie, waaye itam ni nga xam si noonu la réew mi di joxe. Ku def safaano itam, acteur médiatique yi di ñu nekk ci wàll wi am nan jumtukaay yi ngir joyanti la ca na mu waree. Moo tax ba jàppal ni mboolem kuy yëngu ci tasum xibaar ci réew mi, bokk ci Coordination des associations de presse di CAP, nga xam ni CDEPS, Convention des jeunes reporters, CORED, APPEL, SYNPICS, CTPAS, URAC ak UNPGS, ñoo ngi booloo defub dànk di fàttali ministre bi ne ak bépp xoqatal bu mën di doon, taskatu xibaar yi ak kuy yëngu ci wàllum tasum xibaar ci fànn bu mënti doon, dun mës a teggi seen tànk wala ñuy dellu gannaaw ci ay xoqatal. Waaye itam di la fàttali ni bépp dogal boo xam ne si jël nañ ko te itam jaarul yoon, moo xam di dal ci ñi nga xam si noonu la ëttu tasukaayu xibaar yi taxawee, ku nekk ak sa ligne éditoriale, boole ci itam respecté ni nga xam si noonu la droit réew mi di joxe ci lu gën a dëgëral joxem xibaar ci réew mi, dinañ taxaw. Lii nag du ay menace, waaye di leeral ñiy jël dogal yi ne bay sawaar ba mu sës ca ñag ba ndam la, waaye it di sàggan ba liy raam jiitu la ca ñag ba ba màtt fa nit, gàcce la lay jural. Te fu màtt-màtt ba yegg, sa tur dina fa yegg, te boo moytuwul sa der du fa rafet.
Serigne Saliou Seck doon ñu jàngal bataaxaluk mbootaay yooyu di mbootaay kër yi tasum xibaar taxaw di ñaawlu ñoddi gi nu ñoddi nanguwaat licence su télévision Walfadjri. Kilifa geneen gu ko ñaawlu di sàkku it ci Moussa Bocar Thiam mi ñu dénk wàllu communication mu delloo licence bi nu mu gën a gaawee, mooy xalifa bi ca Léona Niassène, sëñ Cheikh Tidiane Xalifa Mouhamad Niass. Ñu teewlu kook soxna Fatou Mbow.
Yëf yi dafa doy. Yëf yi dafay niru yabeel wala miineel. Dafa war a doy. Walfadjri ñaata yoon lañ ko coupé? Walfadjri du ne moom rek fi ne. Ñaata rajo nekk, ñaata télévision nekk Sénégal? Waaw, kër yi gu ci ne télévision nga fa ne. Te kër yooyu amul benn télévision boo xam ne tëj nañ ko. Loolu bi ne 1, 2, 3 rek ñu ne tëj nañ Walfadjri. Loolu nag dafay jeex, dafay doy. Man sama wax benn rek la, sama wax du neex. Te ñaseen ngi ku leen xamul ba laal ba leen laal leen ba laal leen ba laal leen nga ne ko gën a tuuti rek, mën na laa fett, te ba la fettee kenn mënu ko faj. Kon Macky laay waxal, man duma waxal ministre bi. Jeexal na, bu ko neexee, bu ko naqadee, jeexal na. Bu mu yàq nag avenir am. Mënoon naa rafetoo réew mi ba dem. Am way woo xam ne ba léegi mën naa dem ba yàgg sax mu ñëwaat laajaat réew mi. Doy na nag. Maa ko gën a xam, xam naa ministre bu baax. Na dem Fuuta laajte. Ñu waxal ko. Li ma koy jox, 15 minute laa ko jox. Buñ delloo su Walfadjri, danañ xam ne am nañ bal, am nañ char de combat, am nañ fetal, waaye ñun am nañ loo xam ne buñ ko yónnee léegi mu ñëw.
Moussa Bocar Thiam, déggal li la sëriñ bi wax, déggal li la xalifa bi wax, nga delloo si signalu Walfadjri nu gën a gaawee.
Président Macky Sall moom démb ci conseil des ministres bokk na ci taxawaay yu mu fa am mooy feddali lii di kóoluteem monsieur le premier ministre Amadou Ba ak mboolem gouvernement am. Sàkku na it ci boobu gouvernement kenn ci ñoom yore wàllu justice mu fexe jëmmal yéene bi mu am moom jiitu réew mi ngir ak dal ak jàmm ak ñoŋal lii di espace politique bi laata dialogue bi mu ca woote. Ndongo Ka.
Macky Sall mel ni nag ku daal di focus fi mu toll nii ci li nekk ci sunu kanam, tax nag mu daal di mobiliser ci conseil des ministres gouvernement bi yëpp ngir ñu daal dee jaajuwaat. Moom njiitu réew mi di sàkku nag ci ministres yi ngir ñu daal dee jël matuwaay yi daal dee war ci daal dee mën a organiser ci anam gu mucc ayib élection présidentielle yi ci àpp bu yees bii nu ko jàpp, maanaam 15 ci weeru décembre génnu dëgmal. Moom président de la république sax ci communiqué bu conseil des ministres dellu di yeesalaat nag dogal bi mu jëloon ni du bokk nag ci yile élection. Ba tax ak fii réew mi toll ci ay xët-xët, moom Macky Sall daal dee am lu mu bëgg ci ministre de la justice, moo di mu daal dee fexe ba bëgg-bëggam bi mu daal dee am, moom Macky Sall ministre de la justice daal di koy doxal, jëm nag ci fexe ba dal daal di dellusiwaat ci géewu politique bi ci jamono joo xamante ni moom Macky Sall bëgg naa woote nag ab dialogue national ngir ñu mën a dem ci dal ci li nga xamante ni moo di élection présidentielle yi war a am ci weeru décembre 2024 ji. Moo tax moom Macky Sall ne lépp lu ci war ngir loolee daal dee am, moom dana ko def ngir réew mi dal daal dee am, boole ko tamit ñëpp daal dee juboo te sàmm it ak a suuxat jàmm ji nga xamante ne ni Moo fi daal dee am. Macky Sall ne dialogue mooy yoon wi mu taamu te du si jug, te ci lay woo acteurs politiques yi ak ñëpp ñi nga xamante ni dañoo bokk ci force vive de la nation, ndax jàpp na ni kat dialogue bi kese moo mën a tax nag ba sunu démocratie daal dee gën a dëgër, jaare ko ci processus électoral boo xamante ni dafay daal dee leer ba pare daal dee ubbeeku ci genn wàll. Ci geneen wàll gi it, moom Macky Sall jàppees ni kat lii rek moo mën a dooleel boole kook jox crédibilité sunuy institution. Moom président de la République dellu di yeesalaat kóoliteem ci kii di premier ministre Amadou Ba ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoo bokk ci gouvernement bi, laataa nag muy dellu di leen soññaat ci nu mu amee solo ngir ñu daal dee fonk boole kook dooleel loolee ñuy woowee solidarité gouvernementale.
Ndongo Ka, jërëjëf. Convergence jeunesse républicaine, ñoom ne Amadou Ba tey la gën a doon seen candidat ca marché su la xalaat jële ko fa. Waa COJER la ñu gis mooy opposition buy manipuler ak yeneen opposition bu kenn du njàkk ku mooy ci toxal gi ñeel élection yi ñu ne Khoudia Dia.
COJER mi ngi dëggal seen njàppale ci seen candidat bi di Amadou Ba, ba noppi di dàkk lépp luy discours bi xamlekk ñàkk déggoo entre seen candidat bile ak njiitu réew mi. Moussa Sow mooy coordonnateur national COJER.
Ñu àddu ci pour leeral li nga xamante ne ñenn ñi ñoo ngi koy doxee di ko foog. Bugguñu éjecter kenn, au contraire, ki nga xamante ne mooy suñu candidat di le candidat Amadou Ba, depuis bi ko président de la République désigné, dañ ko jàppale, gunge ko. Heure bu mu ñu gestoo gis nañu loolu nag. Président de la République moo ñu ko digaloon. Ba léegi nous restons sur les positions du président de la République.
Ñoom ndaw ñi féyte ñi nekk ci nguur gi ñoo ngi ñaawlu lu ñu jàppee ni ab manipulation buy waa kujje gi di def. Suñu sukkandikoo ci Moussa Sow, ñoom kujje gi sax ñoo waral ñu dàkkandi élection yi.
Président Macky Sall reporté wul benn élection. Dañu ne dañoo ger ñenn ci waa Conseil constitutionnel. Waa Conseil constitutionnel ne kenn geru leen, muy problème. Ñeneen ñi ne dafa am ñoo xamante ne waroon nañu nekk candidat te validé wuñu seen candidature. Am ñoo xamante ne dañoo valider seen candidature, ñu doog a rendre compte ne y a problème. Coow li commencé ne cour avant élection. Cela veut dire que même bu ñu demee élection, coow li day continuer.
Ñoom ndaw ñi bootu ci Convergence de jeunesse républicaine nee nañu taxaw nañu temm ngir xeex ak ñëpp ñi nga xamante ni suñu sukkandikoo ci ñoom dañoo bëgg a déstabiliser réew mi. Ñoom sax jaare nañ ci ndaje mi di gën a fësal seen engagement ak seen taxawu ci ginnaaw njiitu réew mi.
Jërëjëf soxna Khoudia. Yeneen i ndaw di coalition Khalifa président, ñoom ñu ngi doon amal seen campagne donte ak tere dafa am ak it ak toxal ñeel élection yi. Lañu bëgg nag ñoom yooyu jeune yu coalition Khalifa président Khalifa Sall mooy Conseil constitutionnel jël ay responsabilités am, sàkku démission bu président Macky Sall. Aminkom.
Mu ne di toxal nañ woteek palum njiitu réew mi ba 15 ci weeru décembre, waaye teewul ndaw yu fare ca coalition Khalifa président taxaw temb di amal seeni campagne. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom nag, seeni ak yelleef la ngir ñu battre campagne. Bassirou Samb mooy seen coordinateur.
Li président Macky jël moom la engagé, parce que c'est une décision boo xam ni tegu ko fenn, tegu ko ci yoon. Moo waral ñun ñu jàpp ni tey daañu dem ci Sénégalais yi, waxtaan ak ñoom, mais wan leen spécimen Khalifa président. Mais ñuy wax aussi jeunes Sénégal yi, muy ñiy politique, ñi nekk société civile, ñi nekk syndicat, nañu boole suñu doole, parce que waruñu def moins que ndaw ñi nga xam ni ñoom ñoo doon xeex ba Sénégal egsi fii nii.
Yi leen ndaw fare ca coalition Khalifa président di woo Conseil constitutionnel ngir nag ñu gëstu ay at ci ginnaaw te jël seeni ay responsabilités.
Conseil constitutionnel 2016 bi ko Macky Sall bindee di ko wax dafa bëgg a wàññi mandat, daf ko waxoon ni ko avis bu mu transformé décision, ni ko amoo droit wàññi sa mandat. Tey Macky yokku na, ñu koy ñaan, moo waxoon mënta wàññi, mais ku mënta wàññi nag waroo mën a yokk. Donc décision bañ jëloon 2016 moom la ñuy xaar ci ñoom ñu confirmer ko tey jii ci décision Macky Sall bi.
Ñoom ñi leen nag jàpp ni lu weesu 2 fan ci weeru avril yemook bés bi ñu jàppoon ngir installer ab président bu yees, ñu ne njiitu réew mi Macky Sall légitimatul ci seeni ay gët.
Parce que nous considérons que le président
Ñun li ñu jàpp mooy président Macky Sall moom légitimul benn yoon, te li mu def nii tegul ci benn yoon, te ci 2 fan ci weeru avril nag dootul doon président. Loolu ñëpp xam nañ ko. Moo tax nag ñu daal di exiger mu démissionner, te loolu ñu ngi ciy woo ñëpp, képp ku nga xamante ne démocrate.
Afin de préserver notre démocratie.
Gannaaw assemblée générale bi ñu doon amal, ndaw bokk ci coalition Khalifa.
Kumpa jeex na.
Yëglug baykat ya fare jandeer ak yaax, ñoom dañuy ñaawlu ñu ne ay hectares yi hectares yu ñu baaxee société bu yëngu ci wàllu zircon bi ca mu nar a nasaxal mbay mi foofee fa ñoom, ay junni junni hectares yu nar a romb seen i yoxo ca moo ne la mu leen di jural ci wàllum xëy rawatina jéggi na dayo. Moo waral seen ak yëglu yooyu baykat ca jandeer ak yaax. Cheikh Anta Diop.
Di kuréel gu ëmb ay baykat, góor ak jigéen, bokk ci kuréel gi ñuy wax Collectif pour la défense des intérêts de la zone des Niayes.
Ñoom ñii de ñëw fii ci tund wi, ci tool yi fii ci Kayar, nee nañ nanguwuñu benn yoon ab société bu ñu jox ab permis mu ñëw ngir xool zircon bi am ci diggante Jandeer ak Kayar, naka lañ ko mën a exploiter. Mouhamadou Bachir Niang moo yor seen kàddu.
Ànd ak xol yu jeex tàkk, te li ko waral du lenn lu dul suuf si nga xam ne moo lan am di ko bay, suñuy maam ak suñuy baay nekkoon si. État am ñu jaaree si moom ne ñoom dañ fay gis zircon, bëgg a ñëw si beeñ bi, si tool yi ñuy bay, ne foofa dañ fay seet li nga xam ne moom mooy zircon fii si Kayar ak Jandeer.
Kii di El Hadji Malick Sow nee na bu ñu xoolee nag ba ñu yëkkati tool yi, ay junniy nit yu fi doon sutur la dootuñu amati fu ñu daan seen doole.
Ñi nekk fii surga yi Saalum lañ jógee, Casamance ak fu nekk. Xool leen saret yi nekk fii, ëpp na ñaata junniy saret. Kayar moo tax ñuy dundal seen njaboot. Te mbéy mi bu fi jógee, lan moo fi des? Lii moo tax ne xale yi ñuy jël ay gaal di dem immigration clandestin. Tey zone des Niayes boo fi jaaree, ay tabax yu rafet nga fiy gis, loolu lépp si mbéy mi la. Kon loolu buñ ko fi jëlee ñun vraiment.
Ajaratu Ndey Samb mi nee na duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg.
Gis ngeen daan te bi baykat a ci ne ci mbay laa judd, ci laa màgget, samay doom topp ci sama ginnaaw nuy bay, ñu bëgg a nangu sunu tool yi ni dañuy wut selpo.
Kii fi teewal maire ab Kayar nag di Ibrahima Gueye nee na ñaari maire yi di Kayar ak Jandeer du kenn ku ci nangu ñuy jël seeni tool.
Ndax lii ñuy xeex nii, mairie Kayar moom yàgg naa bind jox ko ministre, dem nañ ba waxtaan ci conseil municipal bi tamit, def ci ay délibération, wax ni loolu d'accord duñ ci tey, d'accord duñ ci ëllëg.
Ñuy yëngu ci wàllu mbayam lëjum fii ci Kayar jàpp Jandeer ak zone des Niayes te daañu jaamaarloog société bi fas yéene gas nag zircon bi ba benn tool duñu ko fi yëkkati. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñu jàll wutali ci waalo gi ak junni junni hectare foofee yoo xamante ni dafa nar a yàqu. Xam naa sekkee nag njëwee ni yëgunu ko ci wàllu ñambi gi ak pataas gi ak yeneen, ndax ñàkkum ndox foofee ca village yu mel ni Ndimb, Golaan ak li ko wër moo waral seen ak yëglu daal. Bu ñu sañoon kilifa yi taxaw ci ba loolee ci wàllu mbay mi bañ a yàqu seen yoxo. Ousseynou Diop.
Baykatu pataat, ñaam bi ak lii di kànji yi nga xamante ni ñoo ngi ci wàllu jamono jile, bu ñu tëddee duñu nelaw. Lu toll ci 1000 hectare jamono jile moo nekk ci jafe-jafe. Li ko waral mooy ñàkkum ndox. Massayer Fall moo yor seeni kàddu.
Si gis nga canal yaa ngi nii wow koŋ, tool yaa ngi wow, lu mat weer a ngi nii benn ndox duggul ci tool yi. Jaaxle tax nag nu def li nu def, nañu nu dimbali waaxal nu canal yi, xale yi mën a liggéey.
Ñoom baykat yi nee nañu lépp li nga xamante ni amoon nañ ko dugal nañ ko ci tool yi, waaye nag jamono jile li ñu ñàkk mooy jàppale bi nga xamante ni état bi war na leen ko jàppale. Omar Thioub di baykat.
Sacrifier suñu xaalis ñun paa yi ngir bañ suñu doom dem si gaal yi, parce que ki am suufam fexe ba gas kanaalam dëgg-dëgg, bu ñuy wax dëgg te Yàlla rek tax, ndegam gouvernement am na te mi ngay def rôlam dëgg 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 dëgg, war na man taxaw dimbali, yomb na nu dimbali. Sayet ñoom ñëpp nañu taxaw si xale yi bañ dem ëllëg, nañuy taxaw si xale yi bañ dem, te xale yi bu ñu si bëggee taxaw daañu indi ndox mi ñu liggéey.
Ci seeni gis-gis, boo moytuwul ay jafe-jafe yu mag daañ ko dund, waaye nag jamono jile ñàkkum ndox mi bokk na ci li nga xamante ni moo leen nar a indi loraange.
Tool yi lu ñu Yàlla mayoon ci nawet yëpp def nañ ko suñu tool yi. Yoroon ci nawet jeex na, amat dund sax amatuñu ko.
Mais da nga bay ba pare, li nga bay ñor, pour nga utiliser ko doon problème. Loolu war ci jamono bii ñu nekk, loolu warul mën a nekk.
Ñoom nag ñu ngay tàllal loxo nguur gi, gis ni jafe-jafe bi ñuy dund war nañ ci dugal seeni loxo, ndaxte li ñu bëgg.
Kalimo Consulting Group moo leen di may seen journal de la CAN.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci Abidjan. Nigéria Côte d'Ivoire mooy affiche finale 34e édition bu CAN bu football. Ci demi-finale yi démb, éléphant yi daal di éliminer Léopard yi, daan leen 1-0. Sébastien Haller moo dugal seen but 65e minute, di biom bu njëkk ci CAN bi, ci titularisation bu njëkk kon ak équipe bu Côte d'Ivoire. Ñu déglu seen milieu de terrain di Jean-Michaël Seri.
Ça fait beaucoup de bien, beaucoup de bien. Faut dire qu'on a fait preuve de beaucoup.
Lii neex nañu torop ndax réyaluñu suñu bopp te gëm nañu bu baax a baax, ndax xamoon nañu su jàllee amoon nañu beneen chance ngir mën a dem ci njeextal ba, ndax bi compétition bi démarré xamoon nañu fan la ñu bëggoon dem. Tey nag yegg nañ foofu te loolu lu baax la pour Côte d'Ivoire. Yàgg naa wax ni football comme marathon la, ndax bëgg naa athlétisme trop. Dafa am benn ligne boo xamante ni ci nga war a yegg mooy final bi. Léegi àgg nañ foofu, suñu dëkk lañ nekk, coupe la ñuy joué, faaw ñu dem jëli ko te loolu la ñuy def.
C'est chez nous à domicile, on joue une coupe, il faut aller la chercher et c'est ce que nous allons faire.
Côte d'Ivoire kon daan RDC mi amoon ay temps forum ci match bi waaye jotul dugal. Loolu la kon sélectionneur am di rëccu, mu ngi tudd Sébastien Desabre.
Je trouvais que c'était vraiment un match où on est bien rentré dans les 30 premières minutes, je pense.
Dugg nañu baax ci match bi, rawatina ci 30 minutes yu njëkk yi. Su ñu gañewul, c'est parce que suñu temps fort yi exploité wuñu ko, ndax ginnaaw bu ñu noppaloo ci première période bi xaw nañoo wàññi suñu taxawaay. Ñaari période bi tamit indiwuñu danger trop ci camp Côte d'Ivoire, waaye il faut ñu nangu ni équipe bu Côte d'Ivoire bu baax la ñu jano woon. Yëf yi nag ni mu demee métti nañu, ndax jàppoon nañu ni mënoon nañu gën a sori ci compétition.
De encore d'aller franchir une étape supplémentaire.
Éléphant yi Côte d'Ivoire nekk champion d'Afrique ñaari yoon. Dimanche nañu amal seen juróomeelu finale Coupe d'Afrique ginnaaw 92, 2006, 2012 ak 2015. Nañ daje kon ak Nigéria mi éliminé dëmb ci demi-finale yi Afrique du Sud 4 tirs au but ak 2. Nigéria nag moom dafa qualifié ginnaaw suspense bu gudd ci match boo xamante ni kon match bu serré la woon. Waaye gardien bi di Stanley Nwabali moom mooy daanaka héros bi, ndax jàpp na ñaari tir au but yu équipe bu Afrique du Sud. Ñoom kon bi prolongation yi jeexee, ñaari équipe yi 1-1 lañ defoon, ku nekk dugal sa but ci penalty. Nigéria mi gagné CAN bi ñetti yoon, 1980, 94 ak 2013, dina amal kon juróom-ñetteelu finalam dimanche digganteem ak Côte d'Ivoire, ñu koy amal ci Abidjan, ci stade Alassane Ouattara bu Ebimpe. Ci même stade bi, Nigéria moo fa daanoon Côte d'Ivoire 1-0 ci deuxième journée CAN bi ñu nekk ci groupe A bi. Ñu waxtaanee léegi football bi ci plage bi ak équipe nationale bu Sénégal nekk jamono yi fële ca Dubaï ngir waajal lii di Coupe du monde bi ñu koy amal diggante 15 ba le 25 février. Ci alarba bi, Sénégal daal di amal match xarito ak Italie mi ko daan 3 bal ci 2. Ñu déglu ci capitaine bi di Alseni Ndiaye.
Alhamdulilah, donc dañuy sant Yàlla. Donc tey joué nañ match amical contre Italie, mu gagné ñu 3-2. Donc Italie, mën nañ wax ne bokk na ci favori ci Coupe du monde bi, bokk na ci équipe yu mag yi donc ci monde beach soccer bi. Donc mën nañ wax ne c'est un mal pour un bien, parce que dina mën a permettre aussi donc coach bi, staff technique bi, ñu mën a rectifier suñu certaines erreurs yi ñu def balaa compétition bu mag bi di le 16 incha Allah pour suñu premier match contre Bélarussie. Donc desewaat nañu beneen match contre îles Seychelles le 10. Donc dinañ def le tout pour jéem a gagner match boobu, donc pour am confiance, donc avant suñu premier match le 16 incha Allah contre Bélarussie.
Alseni Ndiaye nekk gardien ak capitaine équipe nationale bu Sénégal bu beach soccer. Samedi bi 10 février dinañ amalaat beneen match xarito ak Italie. Sénégal nag dina bokk ci juróom-ñaareelu Coupe du monde am ci wàllum beach soccer. Ñu nekk ci groupe C bi, ànd ci ak Biélorussie, Colombie ak Japon. Fii lañu yem ci xibaaru tàggat.